Jullit laa, mais duma julli. Déedéet, yaa jàppee sa bopp jullit, waaye doonoo ko. Du samay wax, sallallahu alayhi wa sallam mooy wax. Nee na: al ahdu allazi baynana wa baynahum as-salaa. Diggante ñun ak yéeféer yi, lenn kese moo dox suñ diggante, te mooy julli. Lu mu ci teg: fa man tarakaha faqad kafar. Képp ku bàyyi julli, weddi nga. Mbaa xam nga ni safara yi juróom-ñaar lañ? Am na bu tudd Saïr, am na bu tudd Laza, am na bu tudd Xutama, am na bu tudd Jahannama, moo ci gën a siiw. Am na boo xamante ni saqar la tudd, te safara saqar boobu spécialement dañ ko réservé pour ñi nga xamante ni duñ julli. Ñu dellu ci Alquran fële ci Suratul Mudassir. Yàlla ni: maa salakakum fii saqar? Xaalu lam naku minal musallin. Yéeféeri bi ñu duggee safara, bi ñu leen laajee lan moo leen indi fii, dañoo tontu nekkul woon di julli. Ñu ci déggee rek ni képp ku dul julli, sa mujj mun na doon safara. Te lii Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu koy dëggal ci benn xadis bi muy waxee naan: awalu maa yuxaasabu al abdu yawmal xiyaama as-salaa. Jaam bi su ne déreet yawmal xiyaama, lu ñu njëkk a xool ci moom julli lay doon. Su julli yi baaxee, am na mille chance pour dem aljana, Yàlla ñu ci Yàlla boole. Waaye su julli yi bonee, am na mille chance pour dem safara, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Maa ngi lay ñaan nga partagé ma vidéo bi, amaana am na ku daawul julli, bu ko gisee mun na ko jëriñ, incha Allah. Yàlla defal la tiyaaba bi, defal ñu ko, waaye yombalal ñu julli te ñu koy def si anam bu mu gën a rafetee, te ginnaaw loolu mu nangu ko, incha Allah. Maa salaam.